Dañu topp waaye seen Lamb TV leen ziaram national, international. Yaakaar naa ne tey nag Albourakh Production daal dina ñëwaat, innové waat, tëggat ay grand combat, waaye nag bu boole ki nga xamante ne nii nag mooy Alboury ak Kewel. Alboury borom Penda Ndiémé bàyyi buuna. Yaakaar naa ne tey daal dinañu ñëwaat comme ni ko gars yi waxee, da leen di nax ngeen jàppee ko comédien muy raam jëm seen kaw. Ma nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko internet yi, naka la waajee combat ba bis ni ko tey ba mu bëree ba daan, lan la yëg. Alboury Birame Penda Ndiémé, ziar naa la.
Waaw, ndey soxna Mbacke, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di nuyu waa seen chaîne bi Baol TV ak seen làmb. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Wàccaay combat bi lan la woon?
Waaw, waaj nañ ko ci comme niñ daan waajee ci làmb yi rek. Waaj nañ ko niñ daan waajee, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak waa Grand Médine, waa Parcelles, waa Jolof, waa Kaolack, ñëpp comme nañ daan waajee rek. Dem Yàlla may ñu ndam comme num ñu ko daan mayee rek. Voilà, kon nag ñu ngi koy sant tamit comme ñun tamit nuñ ko daan santee rek. Waaw, na amul solo. Waaw, daf ñuy def daan may ñu koy sant, waaye léegi daf ñoo may, dañ koy sant rek comme nañ ko daan sant. Waaw, dolli.
Choix wu Kewel bi lan la woon?
Waaw, choix Kewel bi moom mooy maanaam Kewel man laajuma ko, sama choix newul woon sax Kewel. Voilà, mbër yi mag yi la ñu nekk ci kaw, ñoom la woon, mais comme moom damaa wër adversaire ba sonn aw ma, après ci lañ ma mujjee jox Kewel, ma xam ne moo fi sës rek, après ma jël ko. Mais Yàlla may ma ci ndam, ñu ko ci sant bu baax a baax. Moom tamit ñu koy buy am may chance di am, moom moo ma may chance. Voilà.
Moo la jiitu ci làmb.
Moom moo ma jiitu ci làmb, moo ma ëpp ay combat ak lépp. Waaw, mais di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci ndam lu tey lii, wax dëgg Yàlla.
Loo ko waxoon, dama bëgg nga ñamalaa ñëw ci seen face to face ba.
Waaw.
Bu neex yooyu nga ko doon wax.
Waaw, maanaam loolu signature la rek.
Doolu ñu doolu.
Lépp luñ mën pour neexal ko dinañ ko def. Waaw, mais en tout cas daal moom ñu ngi koy ñaanal. Bu ama ba damay wax di fàtte nii. Waaw, mais daal dama ne ko woon, waaw, comme que dama ne ko woon, xam nga da nga xamul ne yow doo kéwal, xéwal nga. Waaw, bu ma la jàppee ba diw la diwlin gi, maanaam ba yëy la, waaw, naan tuuti ndox di nga xam ne Yàlla julleeg woor kese la santaane. Noonu daal la demee. En tout cas ma lépp loolu ñu doon wax yëpp waxu neexal signature la rek. Waaw, mais ku xam Kewel xam na champion la. Voilà, Yàlla ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax mi ñu may ndam ci kawam, ndax moom yàgg nañu ànd ak di bëre, Yàlla di ko may ndam. Kon nag bu ñëwee te Yàlla xañ ko, bu ëllëgee ñun tamit Yàlla dañuy xañ jox keneen. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, juste tamit di sant waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mais juste comme que Grand Médine fii lañ ne. Waaw, di te waa Grand Médine dañ ci jàpp, surtout sama boy yi nii, xam nga waa mafia yi, ah gars yi foog nga sant leen bu baax a baax a baax. Di sant tamit waa Kaolack ñi nga xam ne boy yi nga gis xaaj bi yëpp, ay ñoom Assane, ay ñoom Maram Dia, ay ñoom xam nga Jantal Mara, gars yëpp, ay ñoom Albouri Junior, ay ñoom Gëmmal, gars yu bëri jógee Kaolack def déplacement, jógee àll ba ñëw fii, xam nga, pour journée bi képp. Ku ci mel ni aada lay, xam nga, moom it boobu jógee Espagne ñëw pour làmb ji, xam nga, taxawuñu bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ay ñoom aali bu yëpp daal, ku lim da ngay juum quoi. Waaw, di sant gars yi.
Mën nga ñu ñëwaat ci combat bi, ni nga bëree tey?
Waaw, nañ daan bëree rek lañ bëree. Ah waaw, daw nañ bëree, arbitre sifflé na, ñu xeex, ah daw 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 daw, ma daw bal ko, mu may mbot, ma mbaar ko, suruxul ko, mu surux.
Touché wu la nga foofu, da ngaa bàyyi sa garde bi trop bi fa.
Waaw, non, noonu la affaire yi moom, foog nga ibbi pour gars yi ñëw, après nga mën a bëre quoi.
Stratégie la woon.
Non, pas stratégie sax, mais dañoo xam ne affaire yi foog ñu ibbi rek. Voilà, ndax te man làmb ji man bëgguma ci, surtout journée tay bi bëgguma ci woon xeex quoi. Dama bëggoon ñëw wane sama bëre. Waaw, non, c'est que problème bi làmb ji dafa bëri ay boo yoo xam ne maanaam boo xeexee ñemewuñu deret daal, ñemewuñu xonq. Voilà, am na ñoo xam ne boo xeexee moom maanaam li des seen carrière moom duñ la ci jël. Voilà, di wax gars yi dañ ma jël nag.
Da nga naqaree amal combat.
Waaye damay wut combat ba sonn man, maanaam Kewel mi nekkul woon sama choix, mais mbër yi di daw di ragal avance bi, nañ ko jël ñu bëree, après voilà, que le meilleur gagne quoi.
Mu ne nii ka moo nekk sa kanam?
Waaw, Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ay bolok yu bari la ñuy jëndal. Ah, Waaw, jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Ay Youssoufa Niang, gars yi dañ cey jàpp bu baax a baax. Ay Tidiane Diallo, waaw, Ahmed Thiam, gars yi daal jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Madame la maire, ah, Maimouna Dièye, maire commune bi dañu gis nañu taxawaayam, daf cee jàpp moom tamit bu baax a baax a baax. Tey maanaam damaa daan, damay sant. Voilà, du ma sant nga may sant nga may yamal.
Ba ñeega suñu émission yi.
Waaw, yeggali. Des fois bu ñu waxee ba si yàgg dañuy suruxal, dañuy suruxal.
Alboury, ñu bëri jàpp ne da nga sournois, da ngay nax gars yi, da nga leen di woon kanamu comédien bi ba ñëw ci arène bi, ci biir stade bi, indi beneen façon kanam. Stratégie la wala?
Ah non, ñun moom ay comédien lañ rek di buy bëree. Voilà, waaw, tey moom suusu loolu mooy plat du jour bi. Xam nga loolu la Yàlla bëgg, def nañu ko pour may ko xale yi nga xam ne suus rek la ñuy topp. Waaw, nii daal la kaa bi demee, waaw.
Am na tey combat yi am ba nga bëree ba pare foofu, gisu mosoo fa am adversaire.
Kan moo?
Combat yi am ba nga bëree ba pare, am na yeneen combat yu fa am, mënoo fa am adversaire.
Man de, barki Yàlla, xaw yëguma ko sax. Damaa bëree génn ak samay mbokk dem.
Mbaye Gouy da doon bëre.
Yëguma ko sax, billaahi. Man pour man maa man kese maa doon bëre.
Daouda Fall da doon bëre.
Waaw, ñooñu.
Jacob Baldé da doon bëre.
Wóor na Yàlla.
Ndigal da doon bëre.
Xaaruma ko fa sax. Ñooñu foofu aw ma fa adversaire à part Tapha Tine, Eumeu Sène daal ñoo fay nekk sama adversaire. Barki Alxuraanu Karim. Lamb Dama ne la lamb ja tey Tapha Tine, Eumeu Sène laa fa am comme adversaire, mais ñi sa des ñëpp amuñu, aw ma fa adversaire.
ja du Bawol.
Ku ma ci jël, Alboury jàpp na, dóor na, daan na rek ngay dégg. Xam nga loolu neexul.
Loolu neexul.
Loolu neexul.
Lan nga bëgg yow?
Man dama bëgg ñu naan ñoom ñaar mën na ko, mënu ko, tey mu dee. Xam nga làmb ju metti, xam nga deret di génn, ñu bëre ngéwal, amateur yi bëgg. Mais xam nga ne kéwél mii tamit, ah, champion la nag. Waaw, mais lii du adversaire.
Adversaire tay daal nga bëgg.
Ah, adversaire boo xam ne comme anniversaire, gisoo tey lii nu mu neexee, waaw.
Eumeu Sène ak Tapha Tine nga tey lañ bëri, xëj nga foofu.
Barki Seydina, ba tey seetaanuma làmb ji. Man maanaam dafa mel ni man kese maa bëri ci woon ci combat bi. Damaa ñëw concentré wu sama combat, bëre ba pare, daan, dem ñibbi. Voilà, ndax man nekkuma mbëru ay petit combat. Voilà, nekkuma mbëru petit combat, romb naa foofu quoi, voilà.
Yow bëgg a dugg ci ñaaño saa bi ñu joxoon kenn, kan nga doon jël yow? Ne la choisir kenn rek.
Non, Tapha Tine moo daan.
Bul yàq sama àdduna.
Waaw, Tapha Tine moo daan, moom laay jël.
Ñeme nga engagé Tapha Tine?
Waaw, yow man ñeme lu raw loolu. Waaye yow man damaa ragal dara.
Caméra bi.
Man sama àdduna, Tapha Tine ragaluma la, man xiif rek laa ragal. Voilà. Waaw, boobu ma tiit, boobu laa mos a tiit, mais ab xam nga ne Tapha Tine ragaluma ko. Bu ñëwee ñu bëre, ma jàpp ko daan ko, Yàlla xam na ko.
Yow nga daan Tapha Tine?
Dama koy dóor daan ko.
Naar kii lan nga mën ci moom?
Na ma vocal, ma tontu ko lu neex.
Da ngay vocal de, laaj ko Boucher.
Boo ma vocalee, ma tontu la lu doy waar. Waaw, man ragaluma de.
Loolu laa ko wax, nee naa ko ci bi nga bëree pare, après am na ñu bëri, war nga fa mën a am adversaire.
Wóor na Yàlla, xaw ma.
Mbay guy gi moo doon bëree social ak Marley, mbay guy gi moo daan.
Ku daan mbay guy gi?
Mbay guy gi.
Ah waaw, Yàlla na ko jig.
Seen combat neexoon.
Non, maa ngi mbay guy gi, mbay guy du sama adversaire.
Daa dépassé.
Non, pas dépassé de. Moom bu ngeen fa demoon yóbbul ko avance, du ko jël. Non, maanaam du sama adversaire.
Mais Alboury, yow la nga teg sa bopp ba mbay guy gi bañ a nekk sa adversaire?
Du nekk, nekkul sama adversaire laa la wax. Mbay guy du sama adversaire. Moom xam na ko, ay mbokkam xam nañ ne maa ngi moom du sama adversaire. Moom petit modèle la te man grand modèle la.
Nee na gars yi nee na Bawol doy na.
Non, man maanaam fu sama adversaire nekk tey jii nii, bu fa nekkaatoon ci guddi gi, ma dem fa. Li ma soxla fépp fu mu nekk foofu daal laay dem jëli ko. Voilà, mais damaa xam ne ay mbay guy gi ak ay ñii.
Mooy problème Tapha Tine de, ku bëgg Tapha Tine ci mbay guy gi ngay jaar.
Wóor laa du sama adversaire.
Kii ne ba romb na ay wër.
Dama naan làmb tey ji benn adversaire laa fa am, muy Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Te Tapha Tine moo daan. Ay laawam la.
Non, Eumeu Sène daa ñàkk, dama ko mënu ma ko may chance. Eumeu Sène moom mënu ma ko may chance. Tapha Tine daal bu bëggee ñu ñëw ñu bëre.
Alboury, situation lamb fi mu toll instant bi, lan moo ci sa gis-gis?
Neex taxay, làmb ji dafa neex de.
Comme yaa ngi daan.
Waaw, maa ngi daan, ñoom ñooy daanu. Làmb ji moom mi ngi neex.
Soo doon wax tey ji CNG muy yokk wala muy wàññi ci lamb ji, lan lay doon?
Ah, CNG daal, seen règlement yi moo sérieux bu mu ëpp, dafa intense. Ndax instant bi nii da ngay ñëw dugg ci àll bi, wut say bagage, ñëw, ah, war a dugg ci géew, ñu lay yemale biteel bi fii. Maanaam charme làmb loolu la quoi. Pour man ñëw préparer, def say affaire. Xam nga ñun tey dañu sonn, da ngay ñëw war a kii Ñu naan la ay fii nga koy sangoo, fee nga koy kii, te pour man ñun amuñu lu dul loolu. Dañuy préparer pare ànd ak suñuy mbokk. Kon nag lépp lu ñu jox nañu ni defee leen ko nii, dañ ko war a defee noonu. Ndax làmb, même bu dul ay bëre daan ak ay liggéeyante, mais tamit nit bu la àdduna di seetaan, xam nga war nga mën a jug sa bopp quoi. Mais tamit bu ñu joxee ay tegtal, nañ ñu bàyyi ñu defee ko nu ñu ko waxee. Waaw, man loolu rek sama problème ak ñoom, mais maanaam changé nañ làmb lu bëree bëri bëri. Waaw, yokk nañ ci lu bëree bëri sax.
Ki nga xam ne mooy Modou Lo daal dina ñëw indi slogan bu bees, bañ a tax dara ñëw bëri daan. Naka nga ko gisee?
Ku ko ci def, dañ lay liggéey ba nga yàqu, ah ñu dóor la nga gaañu ci suuf arène nationale bi, ñu suul la. Modou Lo ci fin carrière am la defee loolu, du dëgg? Waaw, Modou moo fi gënoon a bëgg gàllaaj. Moom rek nga mu daan daan nit ñi di jibile, muy daw di fore ay gàllaajam ndax bëgg gàllaaj. Dem ci nag ba am ci ay këram, ah am ci lépp, am ci ay bien, takk ci aawa, dugal ñaareel ak lépp, du dëgg? Ah xëy suba teel nag du takk gàllaaj. Loolu boo ko man du ma ko ci toppandoo bokk. Su ma demee daal ba am ci lu mu am yëpp, ah commencé inna Allaha maa saabiriina ak yooyu yëpp ni ma koy wax, ay laa taqara boog lépp. Mais nii nii moom dañuy làmb quoi.
Lépp.